Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane, mu indi leen chaîne bi nga xamante ni mooy tax ngeen am lépp mbooleem information yu bàyyeekoo ci diwaan bu sell bii di Touba ak li ko wër. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yépp ak kilifa yi, tàmbalee ko ci sëriñ Ahmad Badawi mi teew te jiite liggéey bi, sëriñ bi tegoon lépp ci loxoom. Di siyaare sëriñ baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq àggale mi bitam yépp. Di ndokkeel mbokk yi nga xam ne yépp ñoo àndoon ci liggéey bi ba sunu borom def ci tawfiq ji. Sëriñ Sam, ni mu ko waxee, liñ doon ànd ak mbokk yi di ci liggéey, di ay mbokk yu limu ci wàll gi nga xam ne ci njàngum majaalis ci la ñuy yëngu. Ñoom la sëriñ bi sàkk woon ci ñoom ñu tegal ko lam soxla ca daara ja ci njàng moom. Ndax niñ ko xamee, sëriñ bi daa waxoon ne njàng mu tàmbalee ci suuf ba ca kaw. Kon ni ko sëriñ Moustapha Diop waxee léegi ci leeral bu am solo gi, tënk bu am solo, gone googu nga xam ne jàng na alquran, mokkal ko ci anam googu, dañuy jàpp ne li ci war a tege mooy mu jàng xam-xamu diine yi. Moo tax ci majaalis bi ñu teg nii, ñeenti mbir moom lañ doon liggéeyloo. Ba ci njëkk mooy minhaj, ab curriculum boo xam ne ci la njàng mi lalu, làmboo li tax ñuy jàng ak li ñuy jàng ak niñ koy jàngalee ak ni ñuy natte njàng mi. Yooyu moo nekk ci biir ahda, ci biir mo minhaj bi. Waaye xalaatit fi ñu jàngi fan la, lu mu laaj, ak ñi koy saytu ñan la, ak doxin wi, tëralin wi ñu tëral njàng mi. Mel na ñeenti mbir yooyu nga xam ne charte yi ñu duggee ci daara jeeg, jàngalekat bi luñ laaj, luñ soxla, ak njàng mi ci yan marxala lay tënku, atum njàng mi fan lay tàmbalee, fan lay yem, yu mel noonu moo ci nekk. Kon ci tënk bi, ni ko sëriñ Sam waxee ci minute yooyu mu wax, danañ ko jéem a tënk. Li ci njëkk mooy ahdaaf yi tax ñu sampu daara ji. Xam nañ ne njàngu majaalis, ni ko sëriñ Sam waxee, moo ànd ak lislaam ñëw ci réew mi. Mag ñi jàng diine ñépp ci njàng moom lañ ko jàngee. Te tey mën nañoo wax ne ba tey jii ñi yëngu ci xam-xam dabaguñ leen, ak système buñ mën a jàngee dabaguñ mag ñi ci xam diine ak dégg ko ak dund ko. Jàpp kon ne tëralin wu am solo la woo xam ne buñ ko dundalee boole ci li jamono laaj, dana tax mu ëpp njëriñ. Ñu wax ne kon liñ jublu ci majalis bi, nga xam ne ki ci jaar bu noppee li ñuy soxla ci moom mooy former ay boroomi xam-xam yoo xam ne ay nit yàlla la ñuy doon, takwiinu ulama rabbaniyin. Dañuy xam, waaye dañuy doon nit yàlla, di dund yàlla, nekk ci kaw suuf ni yàlla bëgg nit ne fi, ci defar, defaru ak defare. Daara ji ku mel noonu la bëgg a defar, koo xam ne bu noppee li ñu soxla ci ay boroomi xam-xam, ay imaam ñoo xam ne danañ mën a jàllale risalatul islam fépp, mën ko yóbbu ci ñépp. Ku mel noonu la lañ bëgg a defar ci daara ji. Waaye fexe ba sàmm it njàngum cosaan moomu bokk na ci jubluy daara ji, sàmm njàngum majaalis mi nga xam ne noonu ñu ko waxee ndonal réew mi la, te it meññetam meneen njàng mu muñ fi dégg mu baax, njàng moomu ko jur. Ñu bëgg a sàmm ndono loolu nag, sàmm ànd ak tatwir ko, mooy gën koo jëmale kanam, waaye gën koo dëppale ak jamono. Loolu ci tënk mooy jëmuwaay yi nga xam ne ci la daara jëm. Kon daal bëgg naa defar ay nit ñu sotti, ñoo xam ne li yàlla bëgg ci nit bu noppee danañ ko mën, danañ xam li ñu war a xam, mel ni ñu war a mel, di def li ñu war a def. Li ñu war a def nag bokk na ci jàllale ndigalul yàlla li ba mu àgg fépp, àgg ci ñëpp. Kon jumtuwaay yooyu laaj yépp ñu yóbbal leen ci yóbbal bu doy bañ mën a tasaare loolu ci anam gu mucc ayib.
Li ne ci biir daara ji nag muy muxtawayaat yi, xam-xami sharia la ak xam-xami làkku arab bi nga xam ne moo mënee suta dégg sharia te jàngoo ko, ak nag yeneen xam-xam yi nga xam ne àdduna ko soxla, ñu koy tudde al ulumul insaniya wal kawniya, te dund gi laaj ko, sant gi ñu sant ñu dundal suuf, nekk xalifa ci kaw suuf laaj ko. Xeeti xam-xam yooyu yëpp insha allahu taala danañ ko jàng ci daara ji. Kon xam-xamu sharia ci jiitu ak ndab li ko ëmb muy làkku arab. Waaye niñ koy jànge it yoonu jàngin la woo xam ne danañ bàyyi xel démb, ni ko sëriñ Moustapha Diop di waxe léegi, la rafetoon démb dañ koy téye waaye yokk ci li rafet tey. Mokkal rumbux am njàng, loolu xamoon nañ ko ci njàngum démb, waaye yokk ci nag dégg gu yaatu ak mën koo jariñoo gi nga xam ne njàngum tey indi na ko, tàggat nit ki ci lim xam lu ne mu fexe ba mën koo jëfe waaye mën koo jàllale ci anam gu mucc ayib. Loolu lépp danañ ko sóoraale ci niñ koy jàngalee. Xëy na niñ baaxoo woon a jàng ci majaalis, nga xam ne sëriñ bi day toog, donc bu ñëw indi sa téere mu tëral la, keneen ñëw indi téere mu tëral la, nga xam ne bu xëyee ba tisbaar mën na fee jàngal lim bu baree bari ci ay dong, kenn ku ne sa bindu bopp. Anam googu moom ak soppi dana ci am, di jàngal nit ñi par ay groupe, nga xam ne dara su ne day am ñu koy bokk di ko jëlandoo. Su boobaa dana tax jàngalekat bi dana gën a mën a néew lu muy joxe ci bind, dana tax mu gën ko mën a waajal, waaye dana tax mu gën ko mën a yaatal, dongo yi it danañ gën a mën a jël. Kon njàngum mbooloo par ay groupe lay doon, ñi bokk ñu ne ñu boole leen luñ leen di jàngal ci anam gu mel noonu. Ci la daara ji dox insha allahu taala. Waaye anam gi ñu koy leer la it du yam rek ci tekki baat yi jàll, tekki baat yi la, jéem a tënk maanaa yi, waaye jéem a jañ xale yi ci ñu génne nuñ seet nuñ ko jariñoo, seet nuñ ko jariñoo, gën a yittewoo maanaa yi ak li baat yi di tegtale ci baat bu ne ñu wutal ko lu muy tekk ci wolof rek jàll noonu. Waaye fexe ba it li ñuy jàng ñu yeew jëm ko tënk ak li ñuy dund, ba dars buñ jël bu ne ñu xam ne am na fuñ ko soxlaa ci waaqi wal xayaa, bañ mën ko faa yóbbu jariñoo ko fa. Tomb yi nga xam ne it Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu miinoon nañ ko lool mu ko doon ko jàngalee te doon ne ko ci yonent bi alayhi salaam, barab bu laaj loolu it jàpp nañ ne ci méthode yi jëfandikoo ngir gën a leeral njàng ak gën ko tënk ci lay bokk, ak di tënk darse yi ci di ko tënk shafawiyan, waaye di ko tënk kitaabiyan, nga xam ne darse bu jeex bu ne danañ ko mën a tënk wax xulaasab dars ba, dana tax donga bi koy jàng gën ko mën a dégg, gën ko mën a jariñoo bu ëllëgee. Waaye yokku ci it ci njàng mi loo xam ne xëy na daan nañ jàngale ci majaalis njàng mu yaatu mu am solo, waaye dawuñ ci àgg, mooy di natt njàng mi. Fi njàng mi tàmbulee fi lay ànd, dars bu ne dana am natt ci mujj ga, téere bu jeex bu ne dana am natt, marxala bu jeex bu ne dana am natt, ba dongo bi su jeexalee dana am fu ñu ko natt ne foofa la toll ci njàng, ba bu génnee dana xam, dana ànd ak kayit wuy firndeel ne foofu la toll bi muy génn. Loolu it bokk na ci yi nga xam ne danañ ko bàyyi xel. Jàng dong bi jàng fi bu noppi it nag dana am marxala bu ne dana ñëw ci maraaxil yi, buy jeex dana am ay imtixaanaat, ay natt yuñ cee def yoo xam ne ab shahada moo koy firndeel. Su ci gone gi jàllee ñu jox ko shahada bi mu mën a jàll ci benn marxala. Marxala bu mu jeexal bu ne it am na bu mu tollool ci njàng mi ci bitti, moo xam ne bu fa bëggee yemale njàngam dem seeti leneen feneen, dana mën a am paseb bu demee mën a wéyal am njàngam. Barab yi njàng it nag ay classe la ak ay dëkkuwaay, ndax ni ko sëriñ bi santaane ci njëlbeen gi, danañ jël lu mat 1000 dongo yoo xam ne ci daara ji la ñuy dëkk di fi jànge, ñu yor leen fi. Kon fa barab yi ñu dëkk lam laaj danañ ko bàyyi xel, plan yi ñu tër lépp nga ca, ak jàngukaay yi ak idaara bi nga xam ne moo leen di saytu. Loolu lépp ci barab yi ñu jànge, ku dellu ci plan yi nga xam ne moom lañ defar ngir di ca tabax, di ci liggéey liggéey ba lépp ëmb nañ ko ci.
Ñiy saytu njàng mi it ab hay'a idaariya la boo xam ne cheikhu majlis moo koy jiite insha allahu taala. Dana am kuy saytu njàng mi ñu koy tuddee mudir dirasat, dana am ab gérant général boo xam ne mooy topp lépp, dana am secrétaire général boo xam ne mooy taxawu lépp lu ñu fay bind, dana am kuy saytu koppar yi nga xam ne moo war dugg ci daara ja, dana am kuy saytu dëkkuwaay ya ak dund ba. Ñoo ñëpp ak ñi leen jàppale ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy idaara yoon yi nekk ci biir daara ji. Nizam bi muy doxee nag, sart yi ci jiitu mooy daara ji ki ci dugg, ka ci jiitu mooy dañuy sart na mokkal alquranul karim, ndax sëriñ bi dafa wax ne aw jiw lay wut, daara ji da cee bëgg wut aw jiw boo xam ne bu ëllëgee mag ñi fi sëriñ bi defaroon ñu leen mën a wuutu ci woote yanu daaw bi yóbbu ko, ñu lañ cee waajale ba nga xam ne ñooñu buñ génnee lépp lu mat a defar danañ ko mën a defar. Ñooñu nag daa war a doon ñu ñu tànn, moo tax dañuy jàpp ne ñu mokkal alquran la ñuy doon. Du tee nag système bii ñu yor muy njàng mi nii fee ca daara ja moom ñoo ne fay dugg, waaye système bi it day du yem ci daara ja. Sëriñ Sam ju ñu ne ko sànq, bépp kuy jàngale majaalis ci dëkk bi dañuy bëgg nga yor ko. Kooko nag mën naa bañ a tënku moom ci bu koy jàngale ku mokkal alxuraan, waaye ñay ne fee ca mujamma ba moom ku wattu alxuraan génne ci daara ji sëriñ Moussa doon leeral léegi, wala mu génne ci jeneen daara, bu dikkee ñu saytu ko gis ne wattu na alxuraan, moom lañ fay jël. Kon ki ci jiitu mooy na wattu alxuraan, te it faaw ñu seet ko nag, dana am imtixaan taxdiid al mustawa, ndax mën naa tàmbali jàng leneen. Sëriñ Moussa ni mu waxee seen programme am na tuuti as jàng, buñ gisee ne njàng mooma am na jeexit lam laaj ci tëb ko danañ ko tëb ci classe yi ba tolloole ko fi mu toll. Waaye dañuy wax ne ki ci dugg bu mu am lu ëpp 14 at, bu mu am lu ëpp 14 at, ñooñu daal lañ ci jël. Bu ko defee nag jàngalekat yi it nag dañ ci sart ñu doon ay tànneef, ndax kuy takwiin ay ulama rabbaniyin ñaar yi war naa day ci yow, war nga nekk aalim ci li baat bi tekki, war ngaa nekk ab rabbaani it, doon nitu yàlla koo xam doo yam ci sole ay maanaa, waaye da ngay joxe it ay duruus ay ci suluk, nga xam ne njàng mi ànd ak ab yar la, fas yéene daal dekkal daara ja sëriñ bi sosoon defar ci mag ñi, ñu fexe ba it daara jooju dekkiwaat ci biir mu jamoo Cheikh Mouhamadou Mountakha bii nga xam ne mu jamoo Cheikh Ahmadul Khadim la. Ki fi jàngale it day jàpp ne ku tënku ci li sëriñ bi tënke woon la, li ñuy tudd ay xawaabit diine yoo xam ne ñun ñoo ko bokk ci wàllu pas-pas, ci wàllu mazhab ak ci wàllu suluk. Soxla nañ ki fay jàngale tënku ci yooyu, ndax ñi ñuy formé ci loolu lañ leen di formé, ndax mooy ndono li sëriñ bi bëgg ñu sàmm ko. Maraaxil yi njàng mi amit ñett la, ñetti marxala la: marxala asasiya, marxala mutawassita, marxala mutaqaddima ak marxala aliya. Marxala bu ci nekk 3 at lay doon insha allahu taala. Nga xam ne bu ñeent yi jeexee day jàpp ne xale bi dana am niveau licence ci xam-xamu arab ak lakku am xam-xamu diine ak lakku arab, boo xam ne su bëggee wéel am njàngam am doctorat ci université yu mag yi wala ci biir université bi dana ko mën a wéel. Étape bu ci nekk it mën na faa jóge jàll feneen, mën naa jàng 3 at am niveau certificat, mën naa jàng 6 at am niveau brevet, wala mu jàng 9 at am niveau baccalauréat, dugg ci kulliya bi wala mu wéy ci daara ji ba am licence. Lu ci nekk ay bunt yu ubbiku la, waaye jàpp nañ daal ki fay génne ab licence dafay génne insha allahu taala ci xam-xami diine ak làkku arab. Atum njàng mi it octobre lay tàmbali di jeex mois de juillet. Li ci nekk ci ay bis yu ñu noppalu tënk nañ ko, kon ñaari weer mooy doon bër gi, waaye am na bis yu noppalu ci yoo xam ne yépp dañuy bàyyi xel barab bi, yooyu yépp tënk nañ ko ci biir liggéey bi. Loolu daal ci tënk mooy li daara ji ëmb, doon daara joo xam ne am nañ yaakaar ci ne bu taxawee lu bari liñ ñi jàmbat ci ndaw ñi, njaboot gi, incha allahu taala yàlla mën na ko saafara te jaare ko daara ji. Ñu ngi ñaan baax Cheikh Mouhamadou Mountakha mii ko yéene te di ci mottali yéene Serigne Touba ak mag ñi ko ji, mag ñi wuutu woon Serigne Mourtada ñëpp, Serigne Mouhamadou Cheikh Seydou Khadim ñëpp amoon yéene ji, yàlla àggale ci moom naal wi, ñun ñëpp ñu fekke ko ànd ko moom ba meññet mi ciy génne ñu teel koo jariñoo.
Daara ju am yaakaar la joo xam ne jàpp nañ ne it ñëpp ci war a jàpp. Programme la boo xam ne it nii mu nekk ci daara ja noonu lañ jàppe ne képp kuy jàngale ci dëkk ci yoon wi bu noppee mooy doon sa programme booy jël. Bu ko defee diplôme yi di fa bàyyi ko di jóge ci mu jamaa bi am mu njàng mépp di ko doxal ci nam gën a waree. Maa ngi jéggalu di baalu ak. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
داري من يعطى المنة لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.